Alamin, wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ixwanuna fillah, nuxayikum bi taxiyati lislaami wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki waa kër Sëriñ Alpha Thiombane, mbokki waa Ndutto yépp, ñu gën koo miina tey ci turu Morolan, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyoo ci seen bi di Palo TV, di ñaan sunu boroom subhanahu wa taala yal na Yàlla yokk ko ba mu nekk télé bu nga xam ni dafay génn ci réseaux sociaux yi, dugg ci ligne TNT bi ba àddina yépp di ko seetaan. Mbokk yi, seen mbokk, seen xarit al imam Babacar Thiombane moo ñëwoon tey di waxtaan ak yéen ci benn nit ku baax bu Yàlla baaxal. Ndax nit amaat na mu sabab lu baax, waaye mbaax dëgg-dëgg nag fokk Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala ànd ci dooleel la wala itam mu tànn la. Ndax woykatu arab bi dafa wax ni: ma zaala hadiyullahi baada Muhammadin fi kaffi kulli mufaddalin xatxama. Mu ni njub gi nga xam ni yonte Yàlla Muhammad moom la amee woon te ay mbokkam ya jiitu ko ci njub loola, mu ñëw wax ni jiitu li utammima makaarimal axlaaxi. Njub loolu mu nekk ci moom Seyduna Muhammad di ko jàngale ba génn ko, saxaaba yi topp ko ci, saxaaba yi topp ko ci, ginnaaw saxaaba yi wëlu yi Yàlla yi topp ko ci. Mu ni njub loolu du deñ mukk, Yàlla di ko ayante ci ay loxo gaayu baax ba keroog buftowal. Loolu wax ji woykatu arab bi wax loolu moo tax fii ci Sénégal boo ci ñëwee fekk fa ay nitu Yàlla yu bari ci ay gox yu fasantikoo, ku ci mel ni Seex Ahmad Bamba, ku ci mel ni Seyyidil Xaaji Malik radiyallahu taala anhu, ku ci mel ni maam Ibrahima Ñas ak way juróom ca Kawlax, ku ci mel ni maam Bu Kunta ca Njaasaan, ku ci mel ni maam Limaamu Laahi. Kenn ku ci ne am foo gane àddina, kenn ku ci ne woote ci diine lislaam. Yàlla loolu rekk la nekk di ko wéyal, ndax loolooy sunnaam, te sunnatallahi la tabdila li sunnatillahi. Looloo tax ñu nekk fii ci àddina, am ci benn gox bu nga xam ne Ndutt lañ koy woowee, ñu bari gën koo xam ci turu Morolan. Yàlla feeñal fii benn nit bu nga xam ni feeñal na ko, mu nekk doomu suuf sa di suufu Ndut, waaye bi ko Yàlla di feeñal, feeñale ko ci diine ji nga xam ne bii mooy diine lislaam. Ndax ala kulli xaal kilifa moom du deñ mukk di am ci kaw suuf. Kooku nga xam ni moom la Yàlla feeñal te feeñale ko ci suufu Ndut, mu woote ci diine Yàlla ji nga xam ni mooy lislaam. Kooku lañu war a waxtaane tey, muy Sëriñ Alpha Thiombane radiyallahu taala anhu. Sëriñ Alpha Thiombane boobu Yàlla dogal mu bokk ci doomi Morolan yi nga xam ni Yàlla tànn na leen, mu gane àddina ci dëkk bi ñuy wax Sàmbay Karang. Dëkk boobu mu ngi diggante Morola ak Daaru Alf à droite. Boo jàddee diggante Palu, balaa ngay yegg Palu, foofu ngay xuus ci Sàmbay Karang doog a dem dëkk bi ñuy wax Palu. Foofu la gane àddina ci wàllu loolu arab di waxee masqatu rasi, maanaam fii sa bopp rote ci suuf. Léeg-léeg arab yi wax ni bërëb sàngam dey mooy sama rotuwaayu bopp ci suuf, moom mooy la ñuy wax masqatu rasi, parce que way juróom bu jigéen foofu la dëkkoon. Waaye bu fekkee ni nekk da ngay wax lu leer te maanaam loolee dëppook li nga xam ni fa la way juróom bu góor dëkk, danga naan dàgg la way juróom bu góor dëkk. Dàgg moom itam dëkk la bu nekk diggante fii nga xam ni mooy dëkku Sëriñ Alpha tey ñu naan ko Daaru Alpha. Boo jëlee yoon bi jubal penku jëm Tiwaawun, da ngay xuus ci biir dàgg dooga nekk continuer arrondissement Pambal dem Tiwaawun. Dëkk boobule la way juróom bu góor dëkk. Way juróom bu jigéen itam fa la nekkoon ak moom. Waaye bi nga xamee ne toll na ci maana fi jigéen toll, fi jigéen di toll ci ëmb doomam ak fi muy toll pour mucc ci moom, fa la amee soxla ci kër ga nga xam ni mooy Sàmbay Karang di ay nijaayam. Foofu la ko dogalu sunu borom dikkale, Yàlla mi nga xam ni mooy yebal bés jot rek nit juddu. Looloo tax Sëriñ Alpha Combaan radiyallahu taala anhu gane àddina foofu. Histoire boobu lu ëpp ci ñiy wax ci gane àddinaam dëkk boobu la ñu wax muy Sàmbay Karang. Yàlla dogal mayoon ko ñaari wayjur yu nga xam ni fekke wuñu bi muy woote diine lislaam. Ñaari wayjur yooyu lekk, wayjur bu góor bi ñu ngi ko tudde woon maam Muse Mbooro Combaan, wala nga ni maam Musa Combaan. Yàlla ate maam Musa Combaan moomu moo ko meññ comme wayjur bu góor, dëkkoon ci dëkk bi ñuy wax dàgg. Fa tabaarakallahu, wayjuram bu jigéen moom itam amee woon tur bi ñuy wax Soxna Buri Njaay, Soxna Buri Njaay. Kon way juram bu jigéen góor moo sant Combaan, waaye way juram bu góor moo sant Combaan, waaye way juram bu jigéen mu ngi sant Njaay. Yàlla dogal itam ci mbaaxam moom Sëriñ Alpha, Yàlla defal ko benn parcours wala boog benn taarix wala boog benn sax siira, parce que gars yi nee nañu taarix mooy histoire, te histoire dafay xew di xewi. Waaye dund ku mel ni Sëriñ Alpha ak ku mel ni yonente Yàlla Muhammad ak ñu mel ni moom, seen dund nekk-nekk la, parce que dootul xewi, muy histoire sainte. Yàlla dogal Sëriñ Alpha ni muy nekk nitu Yàlla yépp am na ko mu nuru, ndax gis nga wali yu yépp kenn ku ci nekk dafa mel ni dafa am ku ñu la bàyyale. Wali yu Yàlla yépp kenn ku ci ne dafa mel ni dafa am ku ñu la bàyyile ci ay yonant, nga am noo ko donne. Sëriñ Alpha nekk dafa teel a nekk nitu Yàlla bu nga xam ne dafa mel ni rek photocopie la ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te wax naa ko ba tàyyi, wax naa ni nurule sa sëriñ ak yonante bi duwul tëkkale ko ak moom, ndax jullit bu ci ne, nit ku baax ku ci ne te nekk ci diine lislaam te nuruwoo ak Seyduna Muhammad, yow sa roy ak moom dafay daldi des. Ndax walaxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun.
Yàlla nee na man dey defal naa leen yéen jullit ñi, yéen xeet gi, xeet gu mujj, yéen ñépp seen royuwaay benn la, seen idole benn la, te mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa kay ëppalante moo ci nekk, waaye jullit bu ci ne war na jekki ñu ni moom dey fii la royee Seyduna Muhammad. War na jekki Ousmane Faye roy Seyduna Muhammad ba ci tabe, ba ñu ne ko Ousmane day jikkob tabe la jël ci Seyduna Muhammad. Wala ñu ni Oustaz Arona roy na Seyduna Muhammad ci let, ñu ni ah Ousmane nu mu tuddati Arona day roy na Seydina Muhammad ci lewetam. Waaye nag léeg-léeg nga fekk ko nga xam ne dafay ngardaajoo lu bari histoire am ak jaar-jaaram ak jikkoom yépp dafay nuru jikkoo Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu noonu Serigne Alpha Thiombane def cee bokk. Yàlla dogal mu nuru Seyduna Muhammad. Wax naa la ñaari wayjur yi, ci ñaari wayjur yu teel dëddu àddina bàyyi ko fii ci kaw suuf. Ndax Seydina Muhammad wayjuram bu góor moo njëkk a dëddu àdduna, bàyyi ko wayjur bu jigéen, ba wayjuram bu jigéen ëmbee ko ba mu am 2 weer. Waaye ginnaaw si bi mu juddoo 6 at la dund ak wayjuram bu jigéen moom Seyduna Muhammad. Wayjuram bu jigéen ba daldi génn àddina, bàyyi ko mu nekk yatiim bu nga xam ne yatiimu abawayhi la, abawayni la, mooy njirimu ñaari wayjur. Serigne Alpha noonu la maam Muse Mbooro teelee génn àddina. Génn àddina ba mu yàgg moom maam Muse Mbooro ci ginnaaw gi ndeysaan, avant muy wooteel diine lislaam ci la wayjuram bu jigéen génn àddina. Wax nañu ni, wala boog bu ma neexee sax ma ni maa ngi ziyaare waale au passage Serigne Jibril Combaan, xalifa Serigne Alpha Combaan, waaye di teg ziyaar bi ci loxo ki nga xam ni mooy doom ji muy Pape Combaan te mu nekk ci biir Palu TV. Moom Serigne Jibril nettali nanu bërëb bi nga xam ni mu nga fële ci commune Sindia bu ma juumul, wala commune bu Diass, ndax dëkk ba Kàccali la tudd, génn na suufu ndut. Moom mu wax na ni woy juróom bu jigéen moom sëñ Alpha foofu la génnee àddina. Yàlla dogal fa tabarakallahu moom itam mu royaat Seyduna Muhammad foofule, mooy ñaari woy juróom yépp génn àddina lu jiitu muy wooteel li nga xam ne bi mooy diine lislaam. Ndax ku ci ne xam na ni diine lislaam diine la goo nga xam ne bala nga cee woote fokk am sunu boroom fu mu la jaarale, fokk mu jaarale la ci bunt bi ñuy wax njàng, waaye fokk mu jaarale la ci bunt bi ñuy wax ubbil la xam-xam bi ñuy wax al ilm al laduni, mooy yenkawal la xam-xam bu nga xam ne kenn du la ko jàngal, waaye moom mi nga xam ne moom mooy sa boroom moo lay defal kashfu, muy li ñuy wax ubbi ak yenkawal, moo xam ci nelaw la, moo xam ci wéetaay la, waaye daal dina la yenkawal xam-xam bu nga xam ne, wala boog daraja ak doole ak baatin bu nga xam ne nitu zahir du ko mën a xam mukk ci yow, waaye niti baatin yi rek ñoo koy mën a yëg ci yow. Yàlla defal sëñ Alpha lu mel noonu le. Kon moom wax naa la fi mu gane àddina, wax naa la ñaari way juróom yi, wax la itam fi nga xam ne bala boog bëgg laa wax fi nga xam ni foofu la tàmbalee jàng li nga xam ne bii mooy alxuraanul karim. Wax nañu ni Sëriñ Alpha Combaan ki ko jàngal alxuraanul karim, wala boo ki ko dalal jàngal ko alxuraanul karim, kooku noonu mooy ki ñuy wax Sëriñ Sangooni Mbaay. Sëriñ Sangooni Mbaay moom itam benn sëriñ la woon bu dëkk ci dëkk bi ñuy wax Sëgal. Sëgal moom itam mu ngi diggante Daaru Alpha Combaan ak fi nga xam ne bi mooy dégg nga nootoo guy jama. Mu ni boo fay dem nga jublu jóge Daaru Alpha jublu nootoo Sëgal, boo yeggee dëkk bi ñuy wax Sëgal, pàcc bi lay féete loxo càmmañ gauche, Am na fa benn quartier bu ñuy wax Mbaayeen. Foofu ñi sant Mbaay ñoo fa dëkk. Góor googu di nitu Yàlla woon ci jamonoy Seydil Hadji Malick, jamonoonte ak moom, dégg nga, di nitu Yàlla bu mag. Moom itam foofu la sampoon daara ba foofu ñu tudde ko Mbaayeen, waaye lépp rek ci dëkk ba, dëkk ba yëpp moo tudd Ségal. Su ko defee fa tabarakallahu, Serigne Alpha, góoru Yàlla boobule moo ko dalal li ñuy wax baa. Nga xam ni baa ci la secret xam-xam yépp a nekk. Nga xam ni baa, képp ku nga xam ne nar nga dugg ci diine lislaam, am ci xam-xam muy xam-xamu diine lislaam, fokk rek ñu ne la baa. Moo tax mag ñi doon wax ni sa doom boo ko newul baa, bul ko baloo dara, boo ko newul siin, bul ko séentu fenn, boo ko newul miim, bu ko miimal dara. Loolu moo tax mag ñi bu njëkkoon, dégg nga si de, seen yitte yépp mooy doom ju ñu amal rek dalal ko baax. Waaye doom ji bii yoon way juróom fekkewul way juróom bu góor, waaye lan moo ko yóbbu ak ban sabab moo ko jotale ak góor googu ñuy wax Serigne Sangooni Mbaay? Mbokk yi, sabab bi ko jotale ak Serigne Sangooni Mbaay, wax nañu ni Serigne Sangooni Mbaay wëllëre la woon ci maam Muse Mbooro. Ndax ku ci ne xam na ni nit dogalu Yàlla rek lay nekkee wëliyu, waaye du ay bëri pexe. Mën nga nag jàng bëri xam-xam, waaye wilaaya moom kooku ci loxo Yàlla la ne. Wilaaya ak risaala ak nubuwa, ñett ñi ay daraja lañu, ci loxo Yàlla lañu nekk. Waaw, nubuwa garaat la, waaye risaala moo ko gën a rëy, waaye wilaaya garaat la, waaye yeggul nekk ci risaala. Kon wilaaya, nubuwa, risaala, ñett ñi ñooy ñi nga xam ni li nga xam ni moom la Yàlla di tappal garaat ci ay nitu Yàlla. Waaw, nubuwa nekk ak risaala nekk dafay am fu mu yem. Risaala mu ngi yem ci yonante Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. 313 mursal moo am. 313 yooyu 25 la ci tudd ci alquran. 25 yooyu mu tànn ci li ñuy wax ulul azmi, mooy yonante Yàlla Ibrahim ak yonante Yàlla Muusa ak yonante Yàlla nu mu tuddati, yonante Yàlla Ibrahim ak yonante Yàlla Muusa ak yonante Yàlla Nuuhin ak yonante Yàlla Isa alayhi salaam ak yonante Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu tëj nag nubuwa, tëj nag, dégg nga si de, li nga xam ni booy risaala. Moo tax ñu naan Muhammad xaatimun nabiyina wa imaamil mursalina. Kon jeex na, ku wootee beneen yonant yaa ko wéete. Nde budul woon loolu sax ñu ni jombul diw sàngam ab yonant la, waaye yonant mënatul am. Wilaaya des nag, Yàlla di ko nome, Yàlla di ko nome, Yàlla di ko nome, nome ko ay góoru Yàlla yu bari, dale ko ci imam Ghazali, imam Junaydi, imam Maaruf Karhi, dégg nga, Zul Xarni, Uways Zul Xarni, waaw, Uwaysul Xarani, waaw kay, Uwaysul Xarani, ba ci Cheikh Ahmad Tidiane, nga bëtt ko foofu Aliyun Tamasin, dégg nga si de, góor gële nga xam ni fa tabarakallahu moom la ñuy wax Ibrahima bokk nu mu tudd te nekkoon Tunisie, waaw, Ibnu Adham, ñoom ñëpp fa tabarakallahu jóge foofu ba ci ñoom Cheikh Omarul Fuutiyu, jóge foofu càllala la ga di daw ci coobare sunu boroom ba ci sunu mag ñi nga xam ni ñooy ñoom Seydil Hadji Malick. Loolu moo bàyyiwul Yàlla di nome, ndax kat wallahu yaalamu xaysu yaj'alu risalatuhu. Yàlla nee na samak nubuwa, samak risala, samak wilaaya maa ko tànnal ku ma neex ma def ko ci moom. Bu ma neexee rek, ku ma neex rek mu nekk waliyu Yàlla. Ndax kat Yàlla innama amruhu iza arada say an yaqula lahu kun fa yakun. Yàlla nee na ay mbiram daal Bu demee ba dara soob ko, dafay daal di ne nekkal rek, loolu daal di nekk. Looloo tax mu tànn Sëriñ Alpha, mu nekk sunu sëriñ, waaye mu nekk waliyu Yàlla bu nga xam ne kenn laam-laamewu ko ci biir waliyu Yàlla yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi. Mbokki jullit yi, ma ni Yàlla boobu tànn kooku dafa degal ba muy tànn, tànnal ko wayjur, wayjur bu nga xam ne wilaaya ga ak leeru wilaaya ga dana nekk ci ndiggam. Aha kay, waaw waaw, ndax yonante Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom avant muy génn gane àddina, way juróom bii di Abdullahi, leer ga dafa feeñoon ci moom, dafa fesoon ci moom ba ku ko gis xam ni leer mu ngi ci moom. Looloo ko sawe ca bañu koy bëgg, dégg nga si de, rendi ca fukki histoire ba ci fukki doomu Abdul Muttalib ya. Yàlla dogal mu mucc ci loolu. Waaye leer googu la benn jigéen gisoon, dégg nga, di ko sàkku naan ko kaay ma wéet ak yow, jox la nangam ci ay gëléem. Mu ni ko lee déet, amal xaraamu fal mamaatu duunahu la xilla fal xilla fastabinuhu. Yonte Yàlla Muhammad gàntal ko ni ko moom day lu araam daal ma dee sax moo ma ko gënal. Leer googu nekkoon ci Abdullahi ba ku ko gis xam ni leer na. Nga gis ni leer ga sax ba mu roccee ko ci Abdullahi après ci lu gàtt, ci diir bu gàtt rek la Abdullahi génn àddina. Leer googu nekk la góor gi Sàngooni Mbaay gisoon ci góor gi Muse Mbooro, tappe ko xarit wala boog nome ko ab xarit. Ndax xarit duwul boo gisee ku la neex nga laamisoo ak moom, boo gisee ku la neex nga di ko teral, boo gisee ku la neex nga waxtaan ak moom, ba bu doon tey mu yegg ci jëlante téléphone ak nga ni ko wëllëre naa ak yow, ngay jóg di ko seeti ni muy jógee di la seeti. Loolu mooy wëllëre. Wëllëre googu nag moo am ci diggante góor gi Sàngooni Mbaay ak góor gi Muse Mboor, ngir nitu Yàlla dafay gis loo nga xam ni kenn mënu koo gis. Nitu Yàlla boo nekkee ku jub, booy ñëw ci wetam mu di ko gis. Boo nekkee ku jubadi, booy ñëw ci yow moom mu di ko gis, parce que ñaar ñépp Yàlla won na leen ko, parce que daf leen jox temps, jox leen espace. Looloo tax am na lu leen di xeeñ loo nga xam ne du xeeñ ku dul nitu Yàlla. Am na lu ñuy gis ci gisu xol loo nga xam ne ku dul nitu Yàlla mënuloo ko gis. Ma ni looloo tax góor gi Sàngooni Mbaay gis ki nga xam ne bii mooy way juru Serigne Alpha, ndakate làmboona li nga xam ne bii mooy leeru wilaaya Serigne Alpha Combaan. Waxuma la leeru nubuwa de, waxuma la leeru risaala de, mais leeru wilaaya laa la wax, parce que dañu nekk ci réew mu nga xam ne booy cay wax kenn dafay jonkon, jonkonul pour déglu la de, dafay jonkon pour loo juum rek fa lay sukkandiku rek, ndeysaanam mu andi ci problème bu nga xam ne kenn mënul xam lu ko def. Te yooyu yëpp ngir mbañ baax rek, ngir bañ baax ak mbañub jub ak bañ yiw sax ci kaw suuf. Waaw, waaye nag yuriduuna li yutfi'u nuurallahi bi afwahihim wa yaba allahu illa an yutimma nuurahu. Leeru diine, leeru wilaaya, leeru nit ku baax ak àdduna buy jag, kooku moom Yàlla sunu boroom moo ko yore ci loxoom. Képp ku nga xam ne nar nga fi jële njub ak mbaax, da ngay sonn, du mës a jóge mukk ci kaw suuf. Ma ni loolu moo tax góor gi Sàngooni Mbaay gis loolu, wëllërewu ak moom. Ci kóllëre googu ci la Serigne Alpha Combaan gane àddina. Ci kóllëre googu wax nañu ni am na bés taalibey góor gi Sàngooni Mbaay mel nañ ni daal ñu ngi koy bëgg sax ne waaw, du yeddu sikkaange, waaye yeddu waaw góor gi nga xam ni góor gi dana ko di ormal, léeg-léeg mu am fu mu ko teg. Waaw, te moom góor gi du nekkul ab jullit, nekkul ab jullit. Lii lu mu doon? Góor gi ni leen kii dama gis ci moom loo nga xam ne Sama nit lay doon, man lay liggéeyal, wala bokk ñooy bokk liggéey diine lislaam bile. Te kooku noonu mu joxoñoon ci gàttal mbokk yi mooy Serigne Alpha Thiombane radiyallahu taala anhu. Bi mu ganee àddina nag ci lañ ko toxale foofu ci suufu ndutt, yóbbul ko góor gi Sangooni Mbaay, mu dalal ko li nga xam ne bii mooy baa, mu dalal ko baa, mu dalal ko baa ba baaba ijjeye fer, mu dugg nag ci jàngum alxuraanul karim. Kooku mu ngi ko amalee ci loxo góor gi Sangooni Mbaay. Mboolem ñi mu jur d'accord nañ ci loolu, xalifa yi jaar ci Daaru Alpha yépp d'accord nañ ci loolu. Serigne Jibril jottalil naa ko ci 40 guddi Serigne Malick Thiombane, yal na Yàlla yërëm ko, man maa ko jottalil. Nettali na silsila bi, waaye nettali waala na ci ndeysaanam keraama wala boog keraama bu mag a mag a mag a mag a mag bu nga xam ni Yàlla def na ko ci lii. Waaye nun dañuy yem ci rek fa tabaarakallahu li ci kaw la ca suuf nekk kilifa moom moo am droit jombul léeg-léeg rek di ci xuus. Waaye ala kulli xaal Serigne Sangooni moo ko dalal baa, mu nekk baa bu barkeel, parce que baawu sordaal bu Yàlla soxla la te mu nar a dem nekk ci terrain ba xeexale ji ko. Baawu nitu Yàlla bu nga xam ne Yàlla nar na ci nàmpatal ay millions yi millions yi millions yi nit wala boog ab siècle. Baawu nit ku la ko nga xam ne moo war a jële nit ñi mina zulumaati ila nuur. Baawam boobu baa bu ñu doose lay doon. Gis nga njàng am na, waaye njàng yi dafa wuute. Dafa am njàng mu nga xam ne sunu boroom daf koy doose. Non seulement riwaaya lay doon, déedéet, mais dafay weesu li nga xam ne bii mooy riwaaya, weesu riwaaya jëm ci li nga xam ne bii mooy maanaam dafay dale ci wilaaya, riwaaya, diraaya ba ci xam-xam bi ñuy wax al ilm al laduni yi. Moo tax waa ji woyoon Serigne Alpha, sama mag la, muy ustaas Mamadou Thiombane, dafa wax ni lahu dirayatun, lahu laduniyatun, riwayatun, wilayatun, lahu amal. Waaw, mu ni moom day am na xam-xam bi ñuy tuddee diraaya, am na xam-xam bi ñuy tuddee laduniya, am na xam-xam bi ñuy tuddee riwaaya, waaye nag am na wilaaya bu mat sëkk. Waaye sëñ Alpha Thiombane lahu amal, am na jëf ku nangu woon jëf la, jëf ju sell ju nga xam ne dañ koy tuddee sunu boroom subhanahu wa taala. Mani loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk. Kon Serigne Sangooni moo ko dalal baa te baaba barkel lool na ko Serigne Cheikh Ahmad Tidiane wooye woon te baa un nga xam ni baa ca la lekk lépp a nekk. Mu ni baa un tasiiru tanaqulan wa bi sayriha waladat xutuuta musayidal bunyaani. Mu ni baa gi nga xam ne tasiiru dana ca doxe, tasiiru dana dox mutanaqilan muy aji toxu ci lépp lu nga xam ne maanaam sosu na rek, mu ni ci baa boobu lay soso. Kon waladat xutuuta musayidal bunyaani, kii tabax sax bu gasee, bu rëddee fondement bi ba pare, la muy njëkk a def mooy day jël pikk wala peel ne cub doog a tàmbale. Kon tasiru tanaqulan wa bi sayriha waladat xutuuta musayidal bunyaani. Mu ni looloo tax baa u Sëriñ Sangooni ba bàyyiwul Sëriñ Alpha, bàyyiw ko ba mu jóge foofu, dégg nga, toxu ci ay loxo góori Yàlla. Bokk na ci jaar dëkk bi ñuy wax Gànjool, bokk na ci dem ba Gànnaar, bokk na ci ñëw dellu siwaat ba dëkk bi ñuy wax Barñe. Foofu yépp Serigne Alpha Thiombane naane na fa li nga xam ne bii mooy xam-xam. Kon Serigne Alpha xam-xam bu rëy la amoon, waaye xam-xam bu bari la amoon, waaye xam-xam bu leer la amoon bu nga xam ne nekk def cee sonn comme ni góoru Yàlla yépp di sonnee. Moo tax Serigne Cheikh Tidiane ba ñu ko ne di ko jiiñ ne dañ ko sol, dañ ko sol ba mu yëg ko, dégg ko, mu ne ah, am na ñuy wax ni dañu ma sol, waaye yaakaar naa ni daj naa ci xam-xam lu ne, ku weddi demal laaj sondeeli Tiwaawun yi. Kon Xam-xam ala kulli xaal fokk nga jàng ko. Sëriñ Alpha dafa jàng, waaye nag li tax ñu leen di jiiñ sol, ah kay, wëllu yu Yàlla lañu, te wëllu yu Yàlla mook yonante Yàlla ñoo nuru. Yonante Yàlla, Yàlla moo koy informé jaarale ko ci téere, waaye nag am na ñu ñuy informé te duñu leen jaarale ci jox leen téere. Wilaaya noonu la mel. Su ko defee fa tabaarakallah.